Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ñoo ngi fii kon si Grand Bassam. Grand Bassam, xam ngeen ni mooy histoire bu am solo bi nga xamante ni rek Serigne Touba Khadim Rasoul am na ko fii. Ñu taxaw nag ki nga xamante ni moom mooy ndigal li. Ndigal li moom mooy kon conservateur historique site bi nga xamante ni moom mooy Grand Bassam. Site bi mooy fi Serigne Touba Khadim Rasoul jaar, wàcc fa, am fa 21 fan. Xam ngeen ak li si xew yëpp. Sëñ Ndigal, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam ku baax. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm si seen teewaay fii si ville historique bi di Grand Bassam, classé patrimoine de l'UNESCO. Fii nag Grand Bassam mooy ville bi nga xam ne fii la Serigne Touba wàccoon, am fi 21 fan bala ñu koy delloo Gabon. Fii nag day lieu boo xam ne lieu historique la si jaar-jaaru sëñ bi, ndax fii sëñ Touba am na fi lu ne bala ñu koy delloo Gabon. Li tax nag mu wàcc fi mooy benn révolutionnaire ivoirien bu ñuy wax Kwadwo Amangoua, ivoirien boo xam ne dafa bañoon tamit moom tamit pénétration coloniale bi. Looloo taxoon nag gaalu sëñ bi accosté fi, am fi 21 fan pour ñu jéem a jàpp kooku, yëpp ko ci gaal gi pour yóbbu leen Gabon ñoom ñaar. Waaw, ñi demoon Gabon nag, sëñ bi képp moo ci dëpp en 1902, ñi ci des ñëpp fa la ñu des. Même ki ma leen di wax di révolutionnaire boobu, en 2005 la setaatam dem ba Gabon lijjanti fi ñu ko suul pour delloosi ay yaxam fii ci Grand Bassam.
Mbokk yi, ñu ànd ak kii di ndigal li, ñu daal di dugg nag kon fii si biir site ba Grand Bassam, mën na nag kon dund ak ensemble histoire bi nga xamante ni Serigne Touba Khadim Rasoul si 21 fan, gudd na guddul, waaye marqué na bu baax a baax présence am fii, waral màggalu Grand Bassam bi ngeen di dégg saa su ne. Kon mbokk yi, dañuy ànd ak Serigne Ndigal dem si biir site ba.
Waaw, fii mooy premier palais de justice Côte d'Ivoire au temps colonial bi fi sëriñ bi di jaar di dem Gabon. Booba temps palais de justice bi ça existe. C'est fait en 1893 te sëñ bi mu ngi fi jaar en 1895. Booba temps fekk na palais bi déjà ça existe. Te tamit si ñu fi doon liggéey, y avait des cadres sénégalais qui travaillaient là, voilà.
Mu mel ni kon fii moom mooy pont de débarquement bi nga xamante ni kon moo nekk fii si Grand Bassam. Kon yi ñu gis du ay bant, ay fer la.
Non, ay fer la. Li ñu gis ni ay fer la. Fii moo doon pont de débarquement bi. Su gaal gi yegsee, gaal gi day tollu si géej gi. Booba temps amul point de canalisation pour gaal yi mun a accoster. Kon passagers yi dañ leen di yeb si ay kees, kees gi di balancé wu benn muy tegoo si kaw pont bi, passagers yi wàcc. Waaw, fii nag mooy pont de débarquement bi. Bâtiment bi féete sama ginnaaw nag, fii la ñu jencoon sëñ bu mag bi. C'est
Mais lan moo waraloon ñu indi ko fii si Grand Bassam?
Waaw, lii waraloon nag ñu indi sëñ bi fii, ndax sëñ bi bi ñu ko jëlee Sénégal direct Gabon lañ ko waroon yóbbu. Wante nag si diggante bi mu am benn révolutionnaire ivoirien boo xam ne dafa bañoon pénétration coloniale bi tamit. Looloo taxoon bi ñu yegsee ba Grand Bassam, gaal gi costé Bassam pendant 21 jours, 21 fan, ñu wàcce sëñ bi nag, am fuñ ko jenc si biir port bi pour mun a dàq révolutionnaire ivoirien boobu, pour mun ko jàpp yëpp ko si gaal gi pour yóbbaale ko Gabon.
Kon 21 jours sëriñ bi am na ko.
21 jours am na ko fi, 21 fan sëñ bi am na ko fii si Grand Bassam, waaw.
Mais ñu ngi wax histoire am tamit ak benn si ay soxna soo xamante ni bokk na si ñi ko doon taxawu pendant ces 21 jours.
Waaw, pendant ces 21 jours nag, soxna soosu ñuy wax, man mii taxaw di wax si télévision bi, soxna soosu man xam naa ko bu baax. Soxna si moo ma yar, si kanamam laa màggee, bokk na si ñi toogoon sama bésu ngénte.
Kon soxna si gudd na fan, macha Allah.
Soxna si mu ngi wàcce liggéey à l'âge de 110 ans.
Nu mu tuddoon?
Mu ngi tudd soxna Koura Fall. Mu ngi wàcce liggéey le 5 neuvième mois 1976 la wàcce liggéey fii si Grand Bassam. Te Serigne Touba nag moo ko ne woon Koura Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko doo am takkandeer, wante nag di nga am lu ëpp takkandeer. Moo tax bi soxna si demee daal ba xam ne daal si waataay la ne mu wut ay témoins yu ko témoigner, kii di góor gi Ablaye Diop ak Alaaji Mamadou Guèye, ñoom ñoo ko témoigner si serment bi mu doon def pour li mu moom fii si Grand Bassam mu mun ko bàyyil Serigne Touba ak njabootam. Muy kër gi mu moom fii si Grand Bassam di titre foncier la ne Serigne Touba de moo ma ne woon man Koura Fall du ma am doom, te dund naa ba am 110 at te juruma kenn. Kon li ma am te moom ko mu lew ma, jébbal naa ko Serigne Touba njabootam.
Muy kër gii nga xam ne tey mooy daayira Grand Bassam, te sëñ Mourtala mu Cheikh Abdou Lahad Mbacké taxawu ko di ko liggéey. Liñ koy ñaanal mooy Yàlla yokk ay fanam, may ko gudd fan ak wérgu yaram, ba li mu sumba fii si Grand Bassam di liggéeyal maamam, Yàlla mottali ko suñu kanam. Ndax sëñ Mourtala ñun amul lu ñu ko fayee, ndax Serigne Touba képp la fi nekkal, dajale taalibe yi, taalibe yi nekk benn. Bés bi maamam jaaroon fii Grand Bassam, at mu ne mu ñëw taxawu ko. Ren nag la gën a yokkuwaat, ndax li wàcc ren si biir Grand Bassam mosu fi wàcc, waaw.
Soxna Koura Fall moom lan moo ko boole woon ak Serigne Touba?
Soxna Koura Fall daal aw taalibe sëñ bi la woon depuis Njaareem. Depuis Njaareem sëñ bi la yaakaar, benn mu ñëw fekk si borom këram fii si Grand Bassam. Moo tax nag bala muy wàcce liggéey, li ko sëñ bi waxoon Yàlla defal ko ko, amul benn takkandeer bu mu bàyyi si kaw suuf. Moo tax li nga xam ne nag moo ko moom, amul doom bu mu ko jox, mu jébbal ko Serigne Touba ak njabootam, waaw.
Tabarkalla.
Te nag ki ñuy wax sëñ Cheikh Gaynde Fatma di premier sëtu sëñ Touba, fekk na soxna Koura Fall fii si biir kër gi, fii si Grand Bassam. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma nuyu na soxna Koura Fall fii si kër gi. Loolu sama waajur wu jigéen moo ma ko témoigné, waaw.
Soxna si fuñ ko denc?
Mu ngi ñu ngi ko jënce fii si armeelu Grand Bassam gi. Nag fi ñu taxaw nii mooy armeelu Grand Bassam. Fii la ñu jënce soxna Koura Fall, soxna si nga xam ne moo jébbaloon këram gii di si Grand Bassam Serigne Touba ak njabootam, ndax Serigne Touba ko newoon su Koura Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko doo am takkandeer. Soxna si nag dund na ba keroog muy wàcc liggéey, amul benn takkandeer. Bala muy wàcc liggéey nag mu jébbal këram gii nga xam ne moo ko moom, mu lew ko di titre foncier, mu jébbal ko Serigne Touba ak njabootam. Kër gaa ngi nii fii si Grand Bassam. Fii nag mooy armeelu Grand Bassam, fii lañ jenc soxna si. Si bàmmeelam nag la ñu jëm nii.
Ñu dugg kon ziar ko. Kon moom ñu ngi ko denc fii si armeel yi si ban at ba léegi?
Depuis 1976 lañ ko fi jenc. Waaw, depuis 1976 fii lañ ko jenc. Nag am na benn projet de travail boo xam ne nag sëñ Mourtala génne na maquette bi pour ñu jéem a réhabilité waat béréb bu soxna si, pour muy niroog ñu béréb ya sa Touba. Waaw, ndax soxna si mérité na ko nag. Loolu moom ñu ngi si liggéey boobu. Soxna si tëdd nii di soxna Koura Fall, ku buggoon sëñ Touba, saa yu màggal Touba jotee mu yeew ay nagam, woolu sénégalais yi ñu màggal bés bi, ndax nee na amul kenn ku dul Serigne Touba. Foo ko fekk mu ngi toog yore aw njañ lu weex tàll, looy dégg si làmmeñ wi mooy jërëjëf sëñ Touba, cey sëñ Bam, jërëjëf Serigne Touba, cey sëñ Bam rek ngay dégg si làmmeñ wu sell woo. Yal na ko Yàlla yërëm, Yàlla xare ko àjjana, mu bokk sa keppaaru sëñ Touba. Amadou Mourtada Ibnu Cheikh Abdou Lahad Mbacké, ñu ngi koy ñaanal li mu yéene pour defal ko soxna si fii si bérébam bii, Yàlla mottalil ko ko, mais ko gudd fan ak wér gu yaram ba mu mottali lépp lu mu sumba fii si Grand Bassam. Yal na ko Yàlla defal. Waaw, ndax amuñu kenn, moom rek la ñu am, ku baax, ku bugg taalibe, ku dajale taalibe si Côte d'Ivoire. Li ni li turandoom doon def si Côte d'Ivoire fa la teg tànkam ba léegi, dajale taalibe, lu mu am bokk ko taalibe yi. Yal na ko Yàlla saxal suñu kanam, Yàggal ko suñu kanam, mais ko gudd fan ak wér gu yaram, mu yàgg di ñu digal ak du ñu tere.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.